Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashaabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen ndokkeel ci li ñu bokk ñun ñëpp, muy mbégte mi di feetu ci juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla tëbb ñi ci leeri yonent Yàlla Muhammad ak i barakaatam ak i futuxaatam ak i nafaxaatam. Yal nañu ci Yàlla tëbb bi jaahi nabiyina Muhammad. Di ñaan Yàlla taalibe yi yépp ak njaboot gi ñëw ci jàmm, ñu bokk dund bés bi ci jàmm, waaye ñépp dellu ci jàmm, bu kenn am accident wala lu lay métti. Yal nañu ko Yàlla defal bi jaahi nabiyina Muhammad. Ñu xam ne nag ñu ngi feetu bés boo xam ne mën nañoo wax ne bacharier bi yépp amuñu benn feet bu ñu war a feetu bu toll ni feetu tey bii. Ndax bu dee delloo njukkal la ñuy feetuloo nit, lebal nañu loo xam ne mënuñ ko ko fay, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jaarale na ci moom xéewal yoo xam ne kenn mënu ko koo delloo. Kon buñ yeboo rek ñu bëril julli ci yonent boobu nga xam ne ku julli ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Ndax al xasanatu bi ashri amsaaliha, benn boo def rek Yàlla daf lay fay 10. Yal nañu Yàlla tëbb ci leeru sang boobu sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla yàggal fi sëriñ bii nga xam ne moo koy taxawu, di Cheikh Tahir Ibrahima Khoreja Ka, nga xam ne dundam yépp daf ko def waqfan lillahi wa lil muslimin. Yal na ko Yàlla yàggal ci suñ kanam, Yàlla yokk ko wér, defal ko taalibe yi yépp bi jaahi nabiyina Muhammad. Ñu ngi gërëm tam IM Télé. IM Télé ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax ci taxawaayam bi mu yàggaa taxawee. Chaque année dina ñëw couvrir événement bi ak yeneen médias yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal yépp di fi teew. Ñu ngi sant tam sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy assurer sécurité bi, muy waa gendarmerie. Ñoom ñëpp ñëw nañu ànd ak capitaine bi, ànd ak commandant bi ak seeni éléments yépp. Ñu ngi leen di sant te di leen dalal, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Ndax looy tal rek da ngaa am jàmm, te yéenay taxaw pour jàmm jooju mën a am. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax dal leen ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخوة الإيمان والإرادة في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di tàmbale ci nuyu bi suñu xalifa, suñu sëriñ Mawlana Cheikh Tahiru Ibrahima Khoury Jakka ak mboolem waa xadra bi yëpp. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkel ci at mu bees mi, di leen ndokkel ci bis bi, di leen ndokkel ci weer yi. Li Seydi Hadji Malick waxoon: "Wa aamun summa shahrun summa yawmun ata bil huda xayrul xuruni." Kon ndokkel gi ci at mi la, ndokkel bi ci weer yi la, waaye ndokkel gi it ci bis yi la. Ndax mu ngi naan kon: "Fa yaa ajaban li di nuurin mu nuurin wa nuuril asli fi maai wa tiini." Mu ne: "Fa yaa ajaban, woo na ma kéemtaan, fa yaa ajaban, woo na ma kéemtaan, li di nuurin, borom ak leer gi nga xam ne mu nawwarin, moo leeral lépp lu Yàlla nar a bind, lépp lu Yàlla bind yépp, moom yontu Yàlla Muhammad moo ko leeral. Waaye ba tey mu ne ko wa nuurul asli, moom mooy leer ak juddu ga, mooy cosaan ga bi Yàlla ne alastu bi rabbikum, kenn neewut ballee, moom yontu sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo ne ballee. Ndax Yàlla dafa bind doomu aadama ci ban, daf ko bind ci hawaa yu, maa yu, naar yu, turaabi yu. Bi Yàlla programme ba bind doomu aadama nag, Ci la yebal malaaka yi ne leen sujootal leen leer gi ma bind te mooy Aadam, mu bàyyi ko ci yonent Yàlla Muhammad. Bu ko defee Iblis daal di lànk na ko: "Ah, man de naka lay sujootal ko xam ne yaa ngi ko bindee ci banit, man ma ñëw di ko sujootal, te yow nga bind ma ci safara?" Mu ne ko: "Ah, bis naka tey nag." Yàlla wax ko ne ko, ba mu ko wax sujootal mu lànk, Yàlla ne ko: "Kon dégradé naa la." Mu daal di gis boppam ne ko: "Ah, wa izzatika, maa ngi gëñ ci sa teddangal yow Yàlla, laa azaalu, duma dañ mukk, aghwi, di beewal, ibadaka, sa jaam, maa daamat arwaaxum fi ajsaadihim, duma dañ mukk di beewal say jaam fekk seen ruuxu ñi ngi jaxasoog seen yàpp yi." Xam nga, inna seytaane yajri fi ibni aadama majra dami fil uruq. Seytaane dafay daw ci deretu doomu aadama, dafay daw ci doomu aadama comme ni deret di dawee ci doomu aadama. Bi mu waxee loolu Yàlla, mu ne ko: "Dinaa beewal say jaam ci ñiy def bàkkaar, ñi lay moy guddeeg bëccëg, suba ngoon." Yàlla ne ko nag: "Wa izzati nga wax, man dama ne wa izzati wa jalaali, maa ngi gëñ sama màggal ak sama teddngal. Laa azaalu aghfiru lahum mastaghfiruni, du ma dañ mukk di leen di jéggal fekk ñu ngi may sàkku di leen di ma jéggalu, ma leen di jéggal." Kon leer googu nga xam ne keroog Yàlla programmé na ko ba wax Aadama, ba wax malaayika yi ñu sujjootal Aadama, mu lànk ne du ko sujjootal moom Iblis, te dara waralu ko moo di dafa gisoon boppam rëy, moo taxoon mu ne du ko sujjootal. Moo te keroog la ko Yàlla dégradé. Leer googu nag moom la ñuy wax naan wa nuurul asli fi maa'i wa tiini. Keroog bi ñu bindee ruux yi nag, léegi nag Yàlla na: "Alastu bi rabbikum, kanaa duuma seen borom?" Kenn tontuwul ay junne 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 at. Moom leer ak yonentu Yàlla Muhammad rek moo jóg tontu. Moom la dégg Alaaji Mansuur mu ne ko: "Awalu man laba alastu bi rabbikum huwa ruuxu wa rahmaanu kaana munaadiya." Awalu man laba, moom rek moo njëkk a wax balaa, te balaa muy wax balaa nee na: "Anta allahul malikul muhayminu sirruka alqadimu kallamani wa xaqu kalaami wa allamani yaa man yasoo sadri min nuuri." Dafa bakk Yàlla, kañ ko, waaw, di leeralit li mu ko waxoon ci Alquran ne ko: "Wadduha wa layli izaa sajaa maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa. Anta allahul malikul muhayminu sirruka alqadimu kallamani wa xaqu kalaami wa allamani yaa man yasoo sadri min nuuri." Mu firndeel ca la ko Yàlla waxoon ci Alquran: "Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada dhahrak." Kanaa fekkuma la yow ngay jirim, yow yonentu Yàlla Muhammad, ma leeral sa, ma sàmm la ba na nga nekke mag, ma leeral sa dënn, yëkkati sa tur ba ku ne, bu ñu ne Muhammad rasul, ñu ne laa ilaaha illallaah, tekki Muhammad rasulullah. Léegi nag leer googu moom la ñuy màggal, moom mooy leer yontu bi Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, te moo di raxma gi nga xam ne moom la ko Yàlla yónni. Ba mu dee wax saaba yi, amoon na jamono ñi toog Makka, ci yërmandeem rek lay wax. Biñ nekkee Makka, yéeféeri Makka yi daal di dajaloo benn bés, daal di ñëw ne ko: "Ah, ñi de nangu nañu dugg ci diina." Mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee VIP yi, nangu nañuy dugg ci diina, waaye nag bu ñu duggee ci diina, doo ñuy recevoir fi ngay recevoir ñi nga xam ne borom mbubb yi gàtt gàtt yi lañ, mooy jaam yi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne, xam nga, ñoom ñoo moomoon jaam yi. Jaam yi dem ba mu yàgg retourné di dem di tuub di dugg ci islam. Léegi nag bi ma waxee loolu, ndax yërmande mu dem ba am ñewent, Yàlla ne ko nag, ah, ne ko bu leen topp ci li ñuy wax, ne ko: "Wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi." Muñal leen, maanaam sa saaba yi wër leen, muñaleen ma leen, ndax man lañ gis ci yow bañ topp la. Kon mooy yërmande gi mu ko wax ne ko: "Fa bimaa rahmatin minallahi linta lahum, waaye walaw kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min hawlika." Te yërmande googu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ñi bokk ci diina islam, moo taxoon sax mu dem bay bëgg a nangu li ko gaa yi proposé. Yàlla nag ne ko: "Bu leen topp, yow wooteel, fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur, ndaxte inna atadna li zalimina naaran ahaata bihim suradiquha." Ñun daal képp koo xam ne weddi na la, di la yéjji, ñun préparé nañu ëllëg seen mbugal yowmal qiyam, safara soo xam ne bu ñu fa duggee lépp da leen pegg, du ñu am air boo xam ne sax moo leen di air, du am nii bi ñu leen dugal ñu am safara, duñ mën a génn, maanaam air sax du mën a génn. Te muñ sàkkoo mus wala sàkkoo mar, sàkkoo naan, ñi jël ci bettax yi def ko seen gémmiñ ñi mu jaare seen mut suuf yi. Kon fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur.
Waaye nag inna atadna li zalimina naaran axaata bihim suradiquha wa in yastaxiisu yuxaasu bi maa'i kalmuhli yashwil wujuha bi'sa saraabu wa saat murtafaqa. Waaye inna lazina amanu wa amilu salaati inna la nudii'u ajra man ahsana amalan. Ñi nga xam ne ñii ci man lañ gis ci yow bañ topp la, duñu sànk mukk seen jëf yi nga xam ne dañ ko jëf te Yàlla tax. Moo tax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, Seydi Hadji Malick di ñu ko wax ne wa unilna bihi aynan laysa aynun yumathiluhu naylul uyunu bihi. Kon ndeke ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndeke jàmm ak yërmande ndeke ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko amee. Mu ne déet nag, amul benn jëmm boo xam ne danañ ko nattaleeg ci yonentu Yàlla Muhammad yërmandeem ak li nga xam ne mooy xam-xamam bi nga xam ne Yàlla moo ko wax ci Alquran, moom ñoom ñoo ko wa alamnaahu min ladunnaa ilma, xam-xam ladunniyaa yi nga xam ne Yàlla xamal na leen ko. Te réere na sax moom ci biir xam-xamam, moom yonentu Yàlla Muhammad, moom réere na boppam ci biir xam-xamam. Moo tax mu ne ko siraaju niir la boo xam ne mu yonentu sallallahu alayhi wa sallam, làmp la boo xam ne làmpam ngëneel la boo xam ne istanar naa sàkkoor nañu leerlu ci moom ci ay ceeneeram, min ashiat yi, ci ay ceeneeram, moom yonentu sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye it ba tey mu ngi nettali mu ne bokk na ci leer yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam iraas yi nga xam ne moo doon am bu daan jóge Makka, bu daan jóge Makka di commerce jëm Saam, te Seydina Khadija di ko boole jaam bi ñuy wax Maysara pour maanaam di ko xool ay mbiram, parce que amoon nañ ay tegtal yoo xam ne waxoon nañ ko ci moom. Li ci gën a yéeme, yonent sallallahu alayhi wa sallam bu daan dem dafa am benn niir bu ko daan topp ba dafa jaaxaloon nit ñi. Niir boo xam ne lu mu tàng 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 fi hajirin, lu mu tàng tàng tàng, da nga gis niir bi topp yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak élégance ga, ak bu commerce bu daan nekk ci commerce bi di jaay, taf taf mu jeexal bañ joxaat ko yeneen marchandise. Te loolu yëpp ci darajaay yonent bi la sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon lii la ñu andi loon di leen waxtaan ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam naa ne gàtt na, waaye dañ koy bàyyi ba beneen yoon ñi mottali ko bu soob Yàlla, ndax waxtu bi jege si na. Ñu ngi nuyu baax ñëpp, di leen ziar bu baax, di nuyu kilifa gi, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, Yàlla defal ko tawfiq ak taysir najaa ci barke yonent bi ak njaboot gi yëpp. Yéen ngeen jëf.